Ñu fas yéene daal di ñëw ci la une également de li nga xam ne rek moo di Libération yéenekaay. Moom Libération yéenekaay boobee cun jot na ñëw ci ki nga xam ne rek moo di Massayer Sarr. Moom nag ab waaye la joo xam ne daal nee nañ da daan faral di jël ay kaddu yu ñagas di ko daal di yëkkati. Finalement nag moom procureur moo jot a daal di autosaisir ba actuellement jot nañu ko daal di teg loxo. Li ñu koy toppee nag, chef def ki cinq chef d'inculpation yi naam yaatu na, bëri na ci loolee. Bokk na également ci li nga xam ne rek moo di injure publique commise envers un groupe de personnes à raison de leur croyance religieuse, bokk na ci outrage à un ministère du culte, menace d'attentat, menace de mort.
Waaw, Massayer mooy su ma jumulee Saint-Louis la mbir mi xewee, Saint-Louis du Sénégal. Moom ci li muy tax ñu jàpp ko, kaddu ju manque orma, kaddu ju bu yaradiku, mais aussi ay saaga wala ñàkk teggin yoo jëmale ci kuréel. Kuréel bi mooy mouridisme, mooy confrérie boo xamante ni ay nit ñoo ànd bokk gëm-gëm. Moo tax ci li ñu tuddee infraction yi nga xam ne jàpp nañu moom la def, moo tax ñu tuddee ko li ñu tuddee injure publique commise envers un groupe de personnes en raison de leur croyance religieuse. Mooy yow da ngaa jël ay kaddu jëmale ko ci ay nit yoo xamante ni danoo gëm dara, nga ñëw di leen ci xas wala di leen ci saaga wala di leen kaddu joo xamante ni daal kenn sañu ko répété, kenn sañu ko respecté, parce que da nga koo jëmale ci non seulement ci kuréel gi, waaye da nga koo jëmale ci ki nga xamante ni sax moo jiite kuréel gi di Serigne Touba. Genre yooyu nag gisoon nañ ko fii, su ma juumulee amoon na ku ñu jàppoon te ñu jëlee ko woon fële benn Sokone, xaw ma la waa dig jëli woon ko fa yóbbu ko. Moom ñu jàpp ko ci kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci ay kuréel. Donc moom aussi noonu lañ koy toppee ak leneen lu ñu tuddee outrage wala outrage au ministère du culte. Beneen bi mooy menace d'attentat, mooy ngay menacer nit yi, di leen araftu ci loo xamante ni yow d'accord pour attaquer leen, pour créer foofu fitna. Mais aussi loolu doyul, mu def ci li ñu tuddee ay menaces de mort, mooy wax joo xamante ni da nga jàpp ne yow la dafa dañuy jàpp ne moom dafa am yéene am faat ay baat, faat ay bakkan plutôt, excusez-moi. Donc Waaw, faat ay, voilà, comme tu veux.
Faat ay wakkan.
Léegi loolu mun ñu nekk ay kàddu joo xamante ne suñ ko xaymaa, kàddu ju bu yu yu grave la contre d'abord le mouridisme, mais aussi contre ki nga xamante mooy le fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Kàddu joo xamante ni amul benn orma, amul teggin. Léegi nag loolu dañ koy faral di gis. Moom mu ngi ko defee, mu ngi ko doon faral di def ci ay live TikTok wala ci ay vidéo yoo xamante ni da koy def TikTok. Léegi nag moom du la première fois dañ koo araftu, araftu ko, araftu ko, waaye terewul dafa continuer, parce que commissariat dem na, ñu def ko mettre, ñu def ko mise en demeure, ne ko arrêté sa lii. Même brigade de recherche boobu def nañ ko plusieurs fois mise en demeure, mu bañ, parce que tout simplement dafa am ay nit ñoo xamante ni bu ñu déggee ay kàddam wala ñu gis ko muy wax yenn kàddu yi, dañ ko porte plainte. Ñenn ñi dañoo def li ñu tuddee dénonciation pour dem clamer ko ci kanam yoon. Yoon nag plutôt ci commissariat wala ci gendarmerie, heure bu ñëwee dañ koy araftu, waaye terewul moom daa continuer di def yooyu muy def. Léegi nag moom bu ñu ko jàppee, au delà de vidéo yi ñu doon gis muy wax ci kàddu, mu yëkkati yenn kàddu yi, dañoo gis ne am na sa ay audio yoo xamante ni mu ngi ci biir téléphone am. Audio yu doy waar la yoo xamante ni daf ko yëkkati jëmale ko ci fondateur mouridisme di Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xalif généraux di mouridisme. Mu yëkkati kàddu jooju, kàddu jooju amul benn orma, amul teggin, mais kàddu ju yaradiku la ñu jëmale ko non seulement ci mouridisme ak ki nga xamante moo ko fondé, mais aussi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko remplacé fii di ay xalif généraux. Léegi nag loolu mooy li am. Léegi nag leçon bi mooy gëm liberté la. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex doo gëm, waaye boo gëmul amuloo droit ñàkkal di saaga wala di am lenn looy yëkkati ci lu ñaaw jëmale ko ci diine jàmbur wala jëmale ko ci confrérie jàmbur. Léegi nag bu la neexee du ko gëm, sa liberté la, waaye sa liberté fa la yem, parce que sa liberté boobu ñàkk gëm moom mooy may liberté kooku taalibe mu gëm Kooku noonu. Kon yow boo ci jàppee ne yow li nga gëm rek moo am, parce que logique bi foofu la, mooy dès l'instant ngay attaqué gëm-gëmu jàmbur, da nga jàpp ne yow li ci li nga nekk rek moo nekk dëgg. Léegi kon loolu erreur la. Kon yow boo bëggee maandu, gëmal li nga gëm, nga bàyyi li nga gëmul. Et loolu Yàlla wax na ko: lakum diinukum waliya diin. Waaw, waxoon na ko yenent bi: li nga gëm gëmuñu ko, li ñu gëm gëmoo ko. Kon ku nekk na topp lu mu topp rek, comme ça bu kanamu Yàlla, Yàlla dinañu wax lu gën.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Moom actuellement mu ngi ci loxol takk der yi, brigade bu recherche également bu Saint-Louis ñoo ko daal di teg loxo.